Borom bi Yeesu, maa ngi lay ñaan kii nekk di déglu témoignage bi boobu ba léegi, dégg li ngay kéemaan yi ngay def ci sama dund ak ci dund ñeneen, yàgg dégg sa tur te xamul ne yow mën nga génne nit ci bàkkaar. Maa ngi lay ñaan kooku nga may ko mu génn. Di ñaanal sama xarit ak sama mbokk bi nekk ci doxaan, bëgg ci génn lool, waaye seytaane tëj ko ci biir. Maa ngi lay ñaan nga may ko mu génn ndax am sellaay, ndax ci sa sellaay lañuy mën a ñaan Yàlla jottali ñu, ci sellaay lañuy mën a ñaan Yàlla dégg ñu. Maa ngi koy ñaanal képp kuy déglu témoignage bi, di la ñaan yawit bu la témoignage bi jàppale nga jug bis ni ki tey di jàppale sa morom, di ko jottali kàddu dëgg gi, waaye it di dox ci kàddu dëgg gi. Saa yoo xëyee ngay wër kàddu dëgg gi, ndax Yàlla womat la, wan la fu dëgg gi nekk, nga nekk ci jàmm. Ñaan naa ci turu Yeesu, amiin.